Di la sant bu baax rek te di la dénk nag rek, foo mën a ne rek na nga dund sa diine sa kem kàttan. Li la sariya sant lépp nga di ci góorgóorlu, lim la tere it bu la ci kenn gis. Te loolu nag moo di taalibe. Sëriñ bi moom li mu waxoon mooy dénk naa leen sariya bu leer nañ ñi, as-sariatul mutahhara wal xaqiqatul munawwara. As-sariatul mutahhara mu ne ma mooy maa fil kutubil munazzala, al xaqiqatul munawwara mu ne mooy maa min allawhil mahfuus. Kon nag li nga gis sëriñ bi bind ko, xamle ko ngir jaamu Yàlla, atte yi laab ak atte yi jëm ci li ñuy jaamu Yàlla yëpp, ak ni ñuy jëflante ak sa moroom jaam, lu mel ne nax jóob te ci aju yëpp, yooyu yëpp na ngeen ko xamlu, daj ci lu ne ba xam ko, ndax mooy tax ngeen mën a jëfandikoo ndigali sëñ bi. Te ndigali sëñ mooy ndigal yi suñu borom digle rek. Kon nag ñëpp góorgóorlu bu baax a baax, kenn ku ne xam say farata te jëm koo jëfe, nangoo liggéey, jàpp sa njaamu te moytu ak tubaab yi. Foo mën a ne rek fexe bay dund yoon wi, dund ak murit. Foo la gis xam ne murit pire ngi fii. Nu mu tudd? Tour Tour Eiffel ak Tour Eiffel googee ak nekk Ndindi wala nga nekk Touba Belel na yem ci yow, wala nga nekk Tindodi nañ yem ci yow.
Tour Eiffel.
Foo mën a ne rek ku la gis na xam ne taalibe Sëñ Tuubaa dëgg nga, di dund sa sariya, di dund sa xaqiiqa. Waaw, dégg nga.
Leen ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, jërëjëf, góorgóorlu bu baax a baax, yéeg sëñ bi ci lépp, di dund sëñ bi ci lépp rek. Jërëjëf.
Sant nañ bu baax, yàgg lool te wér.